Koor ci jumtukaay yi nu sunu Borom jox la pour ñu xeex ak seytaane, xeex ak sunu bakkan ba fi mu nu bëgg a jëme du ñu fa jëm. Seytaane ak bakkan moom, ku ne xam ne ne ku leen sédde sa bopp, fa nu jëm ak yow ñépp xam nañu. Safara dong la nu la jëme, parce que ñoom bëgguñu lu dul lu leen neex, te lépp lu leen neex neexul sunu Borom. Lu neex sunu Borom rek neexul seytaane ak bakkan, parce que ñoom ñaara du ñu tege ci dëgg, lu ñu bëgg rek la ñu bëgg. Te nit nag bu dëgguwul, bu dëgguwul, lu mu bëgg baaxul. Nit bu dëgguwul, lu mu bëgg rek baaxul, parce que ñaara du bëgg lu baax mukk, lu ko arrangé rek lay bëgg. Te nit bu dëgguwul, la koy arrangé du doon dëgg. Moo tax nee na nañuy bare lu ñuy wuute ak sunu bakkan. Loolu ci li tax Yàlla farataal ci ñun weeru koor wi ñu nekk, loolu ci la bokk. Nee na sunu Borom daf nu yeewi ci Alquran, wax nu lu tax mu farataal ci ñun koor: laallakum tattaquun. Moo tax daanaka li ëpp ci xutba bi yépp dañu koy tënk ci baat boobu. Lu tax Yàlla farataal ci ñun koor? Mooy ragal Yàlla, ragal Yàlla. Borom bi nee na: kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Waaw, laallakum tattaquun. Dama farataal ci yéen koor, njëkkew ma ko ci yéen. Am na xeet yu leen jiitu woon, farataaloon naa koor ci ñoom, waaye muy ñoom ak yéen, benn objectif rek laa bëgg ngeen atteindre ko ci koor gi, mooy ngeen am li ñuy tuddee taqwallah. Nee na ku ci am grade boobu rek texe nga, laallakum tuflixuun. Te laalla bu jëmee ci Yàlla du amaan na lu wér te wóor ke ne ku am ragal Yàlla texe nga. Yàlla nañu ko Yàlla defal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ma huwa taqwa? La budda an na'lama anna maana taqwa Allah haqiqatan. Qala Allahu taala fi kitabihi aw fi muhkami tanzili: ya ayuha alladina amanu ittaqu llah haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. La budda an na'rifa maana taqwa Allah. Borom bi nee nañu maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla. Waa léegi ñun bu nu xamul lan mooy ragal Yàlla, bu nu ko xamul, nan la ñuy ragalee Yàlla? Est-ce que ragal Yàlla, kenn ku nekk amul noo ko jàppee ci sa xel? Est-ce que kenn ku nekk defuwulee ne yow ku ragal Yàlla nga? Est-ce que laata nga yuutu ji, parce que nit warul wuti lu mu xamul, nit warul wuti lu mu xamul. Léegi war nga xam d'abord lan mooy ragal Yàlla ba noppi nga dem wuti ragal Yàlla. Boo ko deful, di nga trompé wu, parce que dina am loo visé defe ne mooy ragal Yàlla, te loolu du ragal Yàlla. Su ko defee ci ngay mujj rek topp benn idée bu la jox ne ragal Yàlla mooy di bare looy julli, di bare looy sañse, di bare looy téye kurus, di bare looy guddal sa sikkim. Mu ne ragal Yàlla dépassé na loolu. Nee na ragal Yàlla daal ñaari melokaan la. Nee na benn bi bu biir la, di nga ko yëg léegi, daanu ci ñëw. Bi ci des nag li ci biti la. Yooyu ay mandarga lay doon. Maanaam nit su fekkee ragal Yàlla mi ngi ci moom, dina am ay signes yu feeñ ci ay jëfam. Nee na signes yooyu moo ñuy joxoñ ne ah, kii xol ba am na taqwallah. Mais taqwallah leer la bu Yàlla di def ci xol, waaye bu ko defee ci xol bi dina am benn manifestation bu muy def. Manifestation yooyu muy def ci biir xol bi dafay refléter ci cër yi. Ci la ñuy yëgee ne ah, ndeke am na lu ne ci biir jëmm ji ñu koy tuddee leeru ragal Yàlla. Nee na taqwallahi hiya maxaafatullahi fi sirri wal alan, wa taqwa hiya al amalu bima anzala Allahu fi kitaabihi wa jaa bihi nabiyuhu sallallahu alayhi wa sallam, wa hiya arrida walqabulu bi qadaai llahi wa qadarihi, wa jamcu zaadi li liqaa'ihi, wal isti'daadu lil yawmi al axir. Mbokk yi, nee na ma jox la ay quelques mandarga rek yu néew yoo xam ni buy feeñ ci jëmm mën nañu xam ni kii am na ragal Yàlla. Nee na mandarga yooyu bokk na ci ragal Yàlla mooy nga nangu, ginnaaw bi ñu la yëgalee ne mooy ragal Yàlla biir ak biti mooy lan. Nee na mooy nga nangu jëfandikoo li Yàlla wàcc ci téereem bi. D'abord, fan nga toll ak Alquran? Ndax li Yàlla digle yaa ngi koy def? Nee na mooy nga nangu jëfandikoo encore li yonent bi andi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na loolu benn mandarga la bu ñuy xamee ni jullit bi ku ragal Yàlla la. Mooy d'abord day ñeme jëfandikoo Alquran, day ñeme jëfandikoo sunna. Mu ne léegi nag yow, pour nga natt sa bopp jafewul. Léegi xoolal sa bopp, ndax li Yàlla digle foo ca toll, li Yàlla di tere foo ca toll, li yonent bi di digle foo ca toll, la yonent bi di tere foo ca toll. Nee na mandargaa ngi noonu bu ñu mën a xamee lenn ci nit. Nee na ba ca des mooy nga nangu te gërëm ñaar yu bokkul. Yàlla dogal, Yàlla dogal, nga nangu dogalu Yàlla. Yemoo ci nangu dogalu Yàlla, nga bëgg ca. Waaw, nga bëgg ca. Bare na ku gëm Yàlla te d'accordul ak Yàlla. Gëm na Yàlla mais d'accordul ak Yàlla. Léeg-léeg Yàlla def mbiram ci jaamam, mu contesté, neexu ko, d'accordul, d'accordul. An sa ragal Yàlla.
Lu tax nga contrecarré dogalu Yàlla? Lu Yàlla dogal ci jaamam, nga yëg ci sa biir xol ne d'accorduma ak sama borom, nga ànd ak loolu bëgg a wax ne ragal nga Yàlla. Mënul nekk, mënul nekk. Léegi nattal sa bopp, yow fan nga toll ci li Yàlla di dogal ci kawnoom bi. Nattal sa bopp fan nga toll ci li Yàlla di dogal ci jaamam ñi. Nga nangu ko d'abord, nga bégaat ca la Yàlla di digal. Yàlla nattu la nattu yu metti, nga nangu nattu ya ba pare bég ca nag, bég ca. Boobu étape xawul yomb. Bare nañu Yàlla teg nattu, ñu jooy ko, muñ ko, waaye kontaanu nu ci dogal bi nag. Nitu Yàlla ba dafa feebar, fa feebar feebar bu metti, yàgg lool lool. Ñëpp sant ko ne ko demal nga faju ji, parce que lii ëpp na nag, métit wu tiis na, waxuma yow waaye ñi la wër sax mënatuñu ko dékku. Mu ne léegi lu ngeen bëgg? Ñu ne ko nga dem ñaan Yàlla mu teggil la sa feebar bi. Mu ne du lii la Yàlla bëgg ci man. Du man maa ne dama bëgg Yàlla. Mu ne jëmm koy boo ko bëggee, lu mu bëgg rek da nga koy bëgg, lu mu bëgg rek da nga koy bëgg. Man su doon ne wér laa bëgg te Yàlla bëgg ci man feebar, mais man damay effacer sama bëgg, topp bëgg-bëggu Yàlla, parce que man maa ko bëgg moo tax. Nee na comme bëgg naa ko, lu mu bëgg rek bëgg naa ko. Feebar la bëgg ci man, d'accord naa feebar ne ci man. Boobu étape xawul yomb, waaye terewul boo feebaree nag fajul rek. Waaw, parce que am na lool kenn du ko roy, dañu fay yegg. Waaw, am na roy, am na lool du ñu ko roy, dañu fay yegg. Waaw, du looy wax ci làmmiñ rek def ko, déedéet. Waaw, te boo ko essayé woon ngay yëg ne ndekante du royukaay, mais niveau la boo yegg mën ko dund, boo fa yeggul attanu loo. Nee na bi ci des mooy koo xam ni foo ko fekk mi ngi préparé yóbbalam bu mu dajeeg boromam. Dama wax ni nitu àddina yi dong koo fi yóbbu woon tribunal, bés bu nekk ma ngay préparé projet, ma ngay wuti avocat, ma ngay xool lay yu mu def ngir waajal bésu dajeem ak attekatam. Mu ne fa kay fa yow nga war a dajeeg sa borom, mu sàkk la fu kenn fekkewul, jox la moyen bu nekk nag, moyen bu ne mu jox la ko, jox la ay cër, jox la xalaat, ne la dinaa la auditer, jox la rendez-vous ngeen war a daje, te doo tëdd ba sa xel dem ci daje boobu yàgg moom. Amoo dara looy préparé pour dajeeg sa borom. Yow jàpp nga ne comme nii mu la bindee dafa naturel, da nga war a juddu rek, après nga dee mu jeex. Amoo dara loo koy rendre compte, deful dara ci sa bopp. Te tribunal bii dong buñ la ci woowee nga waajal ko. Moo tax nee na bokk na ci li ñu xamee mandarga ragal Yàlla, koo xam ne yitteem yépp mi ngi ci waajal boromam, jàkkaarloom bu njëkk bi muy jàkkaarloog boromam pour def compte rendu ba nag. Waaw, yal nañu Yàlla bàyyiloo xel bés yooyu la. Nee na di bàyyi xel yooyu mandarga la bu lay wan sa ragal Yàlla. Nee na bi ci des mooy préparer bésu yowmal qiyaam, parce que àddina du kër. Fii dëkku nu fi, dañu fiy jógee, fii dañu fi gane si rek. Ala fattaqidaha mabiratan abiran biha. Nitu Yàlla yi pont la ñu jàppee àddina, boo romb rek di jàll. Pour jàll, dañu fiy jaar rek jàll. Yowmal qiyaam la ñu jëm, mooy àllaaxira la ñu jëm. Dañu jógee ci suñuy biiru ndey, njëkkoon a nekk ca xëy bu jógee fa jaar fii, dañuy jaaraat ci àddina benn passant bu ndaw, continué waat. Te ñun ñëpp suñuy maam wan nañu loolu. Ku ci nekk koo fi limoon maamam dem na, te moom nangu na ne dem na yowmal xiyaam, te di nga ko fa fekk. Moo tax nee na di waajal bés boobu farata la. Nee na te waajal ko ci ay jëf la ñu koy xamee ci yow. Moo tax nee na kon yooyu ay yenn yenn màndarga la yoo xam ne nit ki bu ko nattee boppam dina xam moom fan la toll ci ragal Yàlla. Nee na wa hiya allati tamnau alfaqira min alsaraqa ida qasada biha, wa hiya tamnau alganiya min alkibri, wa hiya allati tamnau algawiyu min albatsh, wa hiya allati tamnau almasula min alzulm. Nee na gis nga mbokk yi, nee na ragal Yàlla leer la buy nekk ci xol. Nee na xol bu mu nekk, léegi-léeg nga gis nit bëgg a def lu xaraam, mais du ko mën a def, wala amoon yéene def, xamul lu ko fanq ba mën ko def. Parce que nee na am na benn leer buy ne ci xol, leer boobu la ñuy tuddee leeru ragal Yàlla. Nee na leer boobu bu nekkee ci yow, moom moo lay tere def bàkkaar. Nee na mooy tere nit ñàkk ba amul lu mu lekk, dem ci barab gis fa lu mu mën a jël, te bu ko jëloon kenn du ko gis ku dul Yàlla. Nee na mu ba ko fa bañ ko jël, ak lu mu xiif xiif, ak lu mu ko soxla soxla. Nee na am na beneen leer bu nekk ci biiram boo xam ne moo koy tere mu jël lu mu moomul. Nee na leer googu mooy tere njaalookat mën a yegg ci ku ko lewul. Waaw, nee na nit ku wéetal jigéen bu ko lewul, mu leer ko ne ku dul Yàlla teewul foofu, te mënoon na ko def te doomu aadama du ko yëg. Nee na la ko ko tere ci biir xolam yooyu mooy ay leeru ragal Yàlla. Lumière boobu nag ku ko amul, kenn kenn mënu la baare ba doo def ay penalty par force. Foo gisee bàkkaar di nga ci dugg, parce que amoo anti bàkkaar. Te ragal Yàlla képp moo mën a def face seytaane ba du la manipuler. Ragal Yàlla képp moo mën a def face sa bakkan ba du la manipuler, def loolu lu la neexul. Ku amul ragal Yàlla ku nekk, bés dina ñëw nga sëgg, jàpp sa bopp, rus, réccu. Te li ngay réccu di ko rus, yow yaa ko def yow. Ko nga pare di xas sa bopp.
Nga pare di tuutal sa bopp parce que xamoo sax lu tax nga def lii. Demal jaamu ji waat Yàlla, nga wut leer boo xam ni du yow yaay def effort pour moytu bakkaar, waaye la la koy moytuloo sax doo ko gis yow.